Asalaamaaleykum mbokki Gambie, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalalaat fii ci Jamono Media and Products. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, seen soppe Ami ma teewaat fi di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si Facebook Live bi, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si YouTube bi, waaye du ma fàtte tamit ñi nga xamante ne ñoo nekk si Instagram bi tamit di safoo seen programme bi nga xamante ne mooy Takkusaanu Banjul. Takkusaanu Banjul nag mu nekk programme boo xamante ne dafa ñëw pour gëstuwaat kilifa yi nga xamante ne def ñu ay ndaanaan lañ, def nañ ay ndam, def ay ko jaloore yu bëri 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 fii ci biir Gambia. Tey nag maa ngi fi nga xamante ne mooy Banjul, toog ak suma anti bi nga xamante ne moom la ñoo ooyee Faya Ngom. Faya Ngom nag, ku ko déggul gis nga ko, ndaanaan la, woykat la, di artiste bu mag ci biir Gambia fii. Kon duñ def dara lu dul bàyyi Faya mu nuyu. Anti Faya, ñu ngi lay nuyu.
Fay naa la waaye Ami, noo def?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Maa ngi laa nuyu bu baax, di nuyu nag Jamono Online TV. Di leen nuyu yéen ñëpp, yéen ñi ànda caméra bi, maa ngi leen a nuyu.
Ñu ngi lay dalal fii ci sa programme Takkusaanu Banjul.
Ok.
Tey nag ñu ñëw seet si la fii rek pour wax am ak yow waxtaan bu ndaw. Ndax xam naa ne ndaw yu bëri ñu ngi dégg Faya, waaye xamuñu kuy Faya. Mun nga ñëw wax rek kan mooy Faya ak Faya fan la juddoo?
Ah, man Fatou Ngom laa tudda. Suma music name bi mooy Faya. Li indi Faya bi nag, suma tooma moo santa Fay, moo tax ñu ma wax Faya. Boo ñëwee Banjul, soo ne maa ngi laajte Fatou Ngom, doo ma dégg, doo ma gis, doo ma dégg. Faya la ma ñëpp xamee. Mu ñu tuddee ma Fat Fay Daba Jaañ. Bu yàggul la nelaw, yal na xippee Firdawsi.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Waaw, Faya nag mu ngi juddoo Banjul fii ci capital bi. Ismaila Ngom la ñuy wooyee suma baay, Ajaratu Nancy Mbay la ñuy wooyee suma yaay. Ñun ñëpp nekk juddu Banjul, askani ngewel bi lañ bokka. Ma feeñ nag ci music 2000, year 2000. Nekk backing vocal. Di awu ku ñoo wax Alaaji Mbay Géey, Ajaratu Maa Jigéen Sekka. Jamono yooyu ñoom laa doon nekk di awu, ba tey sax maa ngi leen di awu, waaye tamit maa ngi jël yoon, ndax ku nekk rek bëgg ngaa dem si kanam. Waaw, soo foofu laa tolloogum.
Am kàddu yi am na solo rek. Anti Faya, mun nga ñëw wax rek sa carrière music bi yëpp, fan nga jaar, yan jaar-jaar nga jaar ba nga commencé li nga xamante ne mooy music bi?
Musique bi nag, jaar naa ci groupe bu ñoo wax Guèye Biram Bigué. Mu nekkoon troupe boo xam ne Banjul fii ñëpp xam nañ ko. Ma jógee fa nag dem Yeete Drama Group, fekk fa Ajaratu Maa Jigéen Sekka. Tey soo gisee may woy tey, moo tax may woy, ndax moo ma njëkk a jox microphone ca Atlantic Hotel. Maa ngi nekk xale bu ndaw, duma ko mus a fàtte. Mu jox ma mic bi, ne ma fuu, su ma woyee ba pare rek, fuu la ma dee ooyee. Su ma woyee ba pare, dama bëgg nga woy. Mu jox ma mic Atlantic Hotel, maa ngi nekk lu ndaw, suma yaay ngay dunda. Kere bés boobu dama woy sax, suma yaay di jooy, xool bi yëpp di jooy. Boobu maa ngi nekk lu tuuti. Mu inspiré ma nag ci woy, moo tax ma dugga ci Waaw.
ci li nga xamante ne mooy musique bi. Kàddu yi nekk mu nekk lu am am solo, parce que bi ngay commencé woy fekk yaa ngi nekk xale. Nga woy, xol fees ba ñëpp di jooy. Loolu mbégte la, fierté la si li nga xamante ne mooy doomi Gambien, wala ci li nga xamante ne sax mooy artiste boobu noonu doog a jóg. Ba tey ñu bëggoon nga wax ñu rek si li nga xamante ne mooy band bi. Ban band nga njëkk a bokk bi nga commencé woy?
Waaw, mooy Guèye Biram Bigué.
Mooy
si band boobu laa neexoon. Cultural band la. Ma jógee fa dem di awu National Troupe. Boobu maa ngi nekk xale bu ndaw. Du ma daan woy sax, dañ daan woy, man ma aw rek. Foofu laa nekkoon di fa mbapat, ndax ko mbër moo fi gis tey rek te bu bugg a doon mbër rek, fa mu jaar ci mbapat. Fa laa mbapatee. Ba léegi maa ngi mbapat sax, waaye fa laa dooree. Di raam nag, awu Moussa Ngom tamit. Ku nekk xam na di leet Moussa Ngom, moo suma paa bokk ndey ak baay. Ismaila la ak Moussa ñoo bokk ndey ak baay. Ismaila ma jur man. Moussa Ngom tam ma daan nekk ci gannaawam di ko aw, di ci jàppa ba moom tam lim joxe gannaaw. Ba léegi maa ngi aw Alaaji Mbay Géey. Aji maa jigéen tamit dama ko aw. Waaye man tam maa ngi jël yoon. Waaw, foofu laa tollu. Ca kanam daal nañ gën a mottali. Waaw.
Kàddu yi am na solo trop. Xam naa ne am na sa wuy yi nga xamante ne xëj na génnee nga ko ba pare, waaye ñu bëri tamit xëy na déggaguñu ko. Kon moo tax ma bëggoon rek ñu dem seetaan sa benn musique. Suñ paree ñu dellu si waat ci biir programme Takkusaanu Banjul. Ñu dem seetaan benn single Faya. Suñ paree ñu dellu si waat si biir programme bi.
Jërëjëf.
Yaay boy, nee naa la may ma kama bëgg, kama bëgg, kama.
Kooku moo nekkoon ki nga xamante ne mooy Faya Ngom. Musique boobu mu nekk vidéo bu neex, vidéo bu am solo, nga wax ci lu am solo.
Muy Dëkkandoor.
Muy Dëkkandoor. Mën nga ñoo wax tuuti rek ci single boobu noonu?
Waaw, single boobu noonu yàgguma koo def sax, ndaxte ay single single laa doon def. Def naa about seven single ba ma doore di dem lead vocal. Def naa seven single, waaye léegi maa ngi toll si album. Suma album bi léegi mu pare, maa ngi launch suma album bi on the 4th of March this year. Ma bëgg a ñëpp jàppa ci, parce que maa ngi doog a door. Yàgga naa nag ci line bi di ñëw, waaye yàgga yàgga bawul dara. Yàlla nag bu doogee tudda rek nga jël. Waaw, ma bëgg a ñëpp jàppa si nag. Waaw, maa ngi si suma album. Album bi seven tracks la. Am na si ñaari traditionnel, ñaari modèle ak ñaari afrobeat ak benn slow sound boo xam ne moom laa jaalee suma yaay. Muy seven tracks yoo xam ne moo nekk ci album bi. Ma tuddee ko nag album bi mu Ajaratu Nancy Mbye. Yal na xippee Firdawsi.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi. Kàddu yi am na solo, mbokk yi. Ñu séntu li nga xamante ne mooy albumam bi. Mu ne albumam bi mu ngi ko tuddee ki nga xamante ne mooy Ajaratu Ajaratu Nancy Mbye.
Nancy Mbye.
Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax xam naa ne li fa nekk yëpp umpa la. Te xam naa ne ñëpp a koy yàkkamti pour gis ko.
Ñëpp yàkkamti nañ ko, parce que Yàkkamti wuñ si dara, ndax ñu ngi doog a door.
ñëpp yàkkamti nañ ko. Mun nga ñëw wax rek, comme yow sa jamono bi nga dooree commencé, ban wuykat moo nekkoon best artiste si jamono jooju noonu? Parce que xam naa ne bi ngay commencé, am na koo fa fekkoon koo xamante ne moo def buzz.
Waaw kay. Banjul fii day moom laa mun a fàttaliku ne Aji Majigéen Sekk rek lañ doon dégga. Time boobu doo gis sax band. Dangaa gis théâtre yi ci hall yi. Ñun ñu nekk si dem Gambia High School def fa concert, Atlantic Hotel ak Saint Augustine ak BCC. Foofu yëpp def nañ fa concert mu fees del. Ñu invite Sénégalais yi, ñoom it ñu ñëw, ñoom tamit seen drama groupe bi ñëw, ñu bokkaa ñu, ñu def. Jamono yooyu drama moo amoon, théâtre. Tey de groupe bi tey dañoo am théâtre Banjul, waaye pour nga dégg musique bi, jéggaane la woon. Waaw, jamono yooyu. Not yàggut sax, waaye léegi fi mu nekk nii xale yaa ngi xëcca. Te boo xëccee rek dina baax. Te xale yaa ngi xëcca bu baax a baax, macha Allah.
Xëcc bu Waaw.
dagul rek dina egsi, waaw.
Waaw. Kàddu yi am na solo torop. Ba tey ci biir programme bi rek, ñu bëggoon laa laaj, ñaata concert nga tëgga diggante bi nga commencé ak fi nga em nii tey, ñaata concert nga tëgga?
Waaw, concert yi ma bokk ak laay mun a wax. Parce que du woon suma jëmmi boppa, ndig dañ bokkoon si ay groupe. So luñ daan def rek dañ ko daan defandoor. Maa ngi doog a am si man suma bosi boppa, waaye bari na. Def nañ concert yu dul jeex sax. Dem nañ Basse, suñu National Female Artists Association bi. Year 2005, dem nañ Basse, dem nañ Bansang, George Town, KMC, Banjul yëpp. Fuñ ci tasee rek, ku woy abal sa morom mu woy. Def nañ concert yu dul jeex, waaye wër nañ Gambie yëpp. Banjul tam concert nañ fi concert yu dul jeex. Place bu nekk def nañ fa concert. Waaye du woon man kenn. Maa ngi doog a def man kenn si kàttanu Yàlla, ci Yàlla àndee.
Yow bi nga commencé woy ba tey, sa ban woy sa ban single moo la gën a laal yow bi nga xamante ne yow si sa bopp yaa ko génnee, waaye yow si sa bopp tamit yaa yëg ne lii man maa ko woy, man Faye, te lii laal na ma?
Mooy suma woy bi ma woyal suma yaay ci suma album bi. Ndax fekku ko fi. Te lum namoon ci man la, dama daan toog mu ne ma: "Faya, bul toog, dangaa jóg dem si nit ñu baax ñi nga wax ak ñoom ñu jàppale la, moo gën nga toog nii diw ak diw ak diw, seet leen, yaa ñoom a bokk te ñu ngee dem. Waaye yow doo wax kenn sa soxla." Ma ne ko: "Yaa, bu jotee rek dina yomba." Tey bu ma ko woyee tey suma album bi rek, suma xel daf ko daj. Moo tax album bi bu ma ko woy, sonn naa ci studio bi. Parce que suma xol bi daf daan fees trop.
Mun nga ñoo Mun nga ñoo ñamal tuuti rek si woy boobu noonu, tuuti rek.
ñamal, gën a marqué. Dama bañ a yàq, dama bañ a yàq.
Non, doo yàq, doo yàq, dama bëggoon nga ñamal ñu tuuti rek.
Non, nañ bàyyi noonu parce que damaa yàq programme bi, loolu laay bañ. Waaye bi ma ko njëkk a woyal si concert bi moom, mun naa leen a indil boobu ba beneen bu ma ko woyee rek dinaa ko yàq.
Waaw, woyal ñu boobu.
Yaayo, yaayo, Nancy Mbye yaay suma yaay. Axi ñuureel dafa diis, yow yaay fonk naa ci lu wóor. Yaayo, yaayo, Nancy Mbye yaay suma yaay.
Ndeysaan. Laal na xol, laal na xol, ndax woyu yaay la. Woyu yaay la. Ñu ngi lay ñaanal rek, fi mu nekk yal na ko gënal fi mu jóge.
Amiin, amiin.
Yal na suuf woyof ci kawam. Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram.
Amiin, amiin.
Tàbbal ko ci arjana bi gën a kawe ci arjana yi. Ba tey ñu ngi ci biir programme bi rek. Ma bëggoon a xam rek, comme jamono boobu, naka nga doon coper ak musique bi?
Naka nga doon struggle ak musique? Parce que xam naa ne jamono boobu musique bi dëgërut, xam comme bëriwut finance, bëriwut xaalis.
Déedéet.
Waaye yow loolu, yow ci kaw loolu yëpp give up loo. Nga ne lii musique rek moom laa bëgg te loolu lay def. Ba tey nga egg si fi nga egg nii.
Waaw.
Nga wax ñu tuuti rek comme yan jànkuwanteel nga doon jànkuwanteel time boobu noonu.
Métti woon na trop, Ami. Duma la nëbbu, naa la wax dëgg, ndax dafa métti woon. Paas sax daf ñu daan cóob. Dañ daan góorgóorlu rek, di taf taf, di ñaan suñu yaay, di daw, di daw, di daaxee. Jamono yooyu sabar rek lañ daan woyal. Nekk ci groupe bi di woy ak sabar. Loolu rek lañ daan def, because musique bi amuñu woon xaalis pour dem ci studio yi. Ba tey soo gisee tey ñun ñeme ña dem ci studio yi, nit ñu baax ñi ñoo si jàppa. Ami, doo ma laaj li, waaye dinaa la ko wax, ndax suma album bi dafa am ñu ci jàppa ñoo xam ne su ma toogee fii waxuma ko rek duma gor. Muy Yeete Theatre Group, ñi nga xam ne dañ dem si diaspora bi, jàppa nañ si suma combat lool. Crab Island Class of 89, soo gisee ñu tuddee groupe boobu, maa ñoom ñoo bokkoon classe fii. Ñu dégg may struggle, ñu call ma. Foog naa suma benn woy lañ seetaan si YouTube bi. Am kenn ku ma ci call, muy Awa Faye Sow. Ne ma: "Faye, man de dama seetaan sa benn clip si YouTube bi. Faye, lu xew?" Ma ne ko: "Xam nga Gambia rek, Faye Sow, fulaluñ traditionnel bi torop, te ñun si loolu la ñoo yëngu. Loolu moo ñu fi teg nii. Ñu ngi góorgóorlu nag di taxale di dem, ndaxte bul gis nag picca ma ca kaw. Am na luy raam nekk ci suuf di toppatoo soxlaam. Lu mel ni jësit mu ngi toppatoo soxlaam de, mu ngi ci ndox mi de, waaye mun naa dem ci suuf di toppatoo soxlaam." Ñu nekk ci loolu, mu ne ma: "Xaaral daal ñu form groupe, Faya. Xëy na man su ma defee, dinaa ko xeeb, waaye xaaral ñu def groupe, su ko defee classe bi ku nekk dugal sa loxo ñu jàppale la." Fekk ku ñu suma brother bu ñuy wax Ibrahima Diawo, kooku time bi mu nekkee Banjul fii, balaa moo dem Angleterre, amul lu mu ma jàppale wut. Advertisement bu mu am, góor ak jigéen, moom mooy nekk góor gi, ma nekk jigéen ji. Ñuy def lu mu ci am, xaaj ko si digga jox ma. Ba léegi kooku loxoom jógut si man. Muy Jaawa Banna, donoy Demba Jaawa ak Xoroja. Kontaan naa torop si moom, moom it mu dugal loxoom ci mbir mi. Awma lu ma leen fay, Yàlla buur bi rek laa leen di bàyyee. Ñu jàpp ci lool nag ci combat bi. Ba tey ma taxaw pour def album bi. Ba léegi sonnuñ, seen loxoom ci biir. Maa leen di gërëm, di leen santa. Billaahi wallaahi talaahi, duma ko mus a fàtte ci kaw suuf, parce que fañ ma jëlee la. Nit ki nag moom, bu la fekkee nga taxaw, dañoo wax ne kawar gi, xar mi soo gisee mu bari kawar, am na ku ci def loxoom, ku ci def dooleem. Li Olof di wax ne yokk na kawar ci xar mi, loolu lañ ma defal. Duma ko fàtte mukk. Yal na leen Yàlla fay. Amiin. Yàlla mi am fayam, yal na ma leen fayal. Ndax fii Gambia art bi yaatu na lool. Ku nekk da nga béy sa waar rek dem, keneen ñëw. Moo tax dañ ko war di yaatal rek, ndax ku nekk rek sa wërsëg nga am. Suñ ko seetee foofu rek duñ sonna, Ami. Waaw, foofu laa tollagum.
Dëgg la, kàddu yi am na solo. Ñooñu nga lim léegi nag, duñ def dara, dañ leen di bàyyi dénkaan, dénk ki nga xamante ne mooy laaw buur bi. Moom moo leen di fay, moo am seen fay. Ndax nit ki boo ko gisee ci dara, nga jël sa loxo ci li nga xamante ne lu set la, lu lew la, nga am sa yéene, jël sa li nga xamante ne loolu nga am ci sa poos, ak lu mu tuuti tuuti tuuti, nga def ko ci. Kon kooku bu la muntee fay, Yàlla dina la fay. Kon ñooñu dañ leen di dénk ki nga xamante ne mooy laaw buur bi. Moom moo leen di fay ci seen xol bu rafet boobu noonu nga xamante ne yéene boobu lañ am ci yow. Ba tey duñ def dara nag lu du dem seetaan beneen vidéo clip am, ki nga xamante ne mooy Faya Ngom. Suñ paree ñu dellu si waat si biir programme bi rek, continuer waxtaan bi.
Suma yaaya booy, suma yaay, suma yaaya booy, suma yaaya booy, aka bëggoon njaboot. Suma yaaya booy, aka bëggoon njaboot. Ayow mi yaay, suma yaaya booy, Ajaratu Nancy Mbay, ñun doyalu ñoo. Suma yaaya booy, aka bëggoon njaboot. Suma yaaya booy, aka bëggoon njaboot. Nit ku taxaw ak soxlaam, mu jël ko def ko soxlaam. Ay yaay, ay sama yaay, Ajaratu Nañu weetal nañu ay dangom taaw muñal Bala Njéeme Seen Ngom muñal. Magi xale yeey Ngom muñal. Tamsir Mbay, Tijaan Mbay muñal. Suma yaay, suma yaay booy, suma yaay, suma yaay booy, suma yaay booy, aka bëggoon njaboot. Suma yaay booy, aka bëggoon njaboot. Fonkoon na mag, fonkoon na tuutalu kenn ci dunda. Ay, ay, sama yaay, Ajaratu Nancy Mbay. Alaaji Omar Mbay sa baay. Yaay weet nañu. Ma Mbay sa mbay. Weetal nga ñoo. Yaay weet nañu. Weetal nga ñoo. Yaay weet nañu. Weetal nga ñoo. Ajaratu Yaamu Ndaw Mbay, Ajaratu Soose Mbay, Joojo Mbay, Ñanaar Mbay, Soxna Mbay. Yaay weet nañu, weetal nga ñoo. Soxna Mbay mu mag, Mamure Ibrahima Mbay Muse. Yaay weet nañu, weetal nga ñoo.
Mbokk yi, kooku moo nekkoon ki nga xamante ne mooy Faya Ngom ci clip boobu ñu koy wax May ma ki ma bëgg. Xam nga rek mbëggeel dafa am doole.
Trop.
Nit ki moom koo bëgganteel rek, macha Allah. Boo déggee woy bii nii sa yaram dina daw. Bu fekkee borom dafa sori sax, dafay mel ni nga daw, mbaa nga jël oto, mbaa nga jël plane, mbaa nga jël roppalaan rek fekk ji ko. Mun nga ñëw wax tuuti rek ci li nga xamante ne mooy song boobu noonu.
Waaw, song bi nag bi ma ko def, Nova moo si jàppa, mu nga Amérique tey. Aida Sène Konté moo ma solal, defar suma kawar gi, jox ma lépp lu ma sol ci clip bi. Wax dëgg neex Yàlla. Xale bi ñoo wax Ses Ngom moo sponsor clip bi, moo ko edit, moo ko direct, moo def everything. Sonnu ma ci dara, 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 dara. Wax dëgg neex Yàlla. Man daal si lu ma jooy suma loxo rek, gaa yu baax yi ñoo jël seen loxo sumba ci. Ñu sumbee ndoor, sumbee ndoor. Dëgg neex Yàlla.
Am na solo. Man moom musique bi moom yëngal na ma. Ndax yóbbu na sama xel bi fu sori, te xam naa ne ñii seetaan tamit ñu ngi yëg loolu fu noonu, fi fépp fu waay mënti nekk rek. Xam naa ne musique bi yëngal na la. Ba tey Aunty Faye, ñu ngi ci biir programme bi rek. Ma bëggoon nga wax ñu tuuti naka nga gisee art bi tey, compare to yéen seen jamono ak musique bi tey. Yow ban changes nga gis ci diggante boobu noonu ci musique bi?
Waaw, changes bi ma gis moom bari na trop. Ndaxte amoon na jamono Gambian artistes yi suñ ootee kenn du ñëw, kenn du leen faale sax. Tey Gambian artistes ñu ngi ootee, stadium baa ngi fees. Loolu moom dafa doy sant Yàlla.
Waaw, fierté la.
Man loolu su ma ko gisee dama dee kontaan. Ma ne waaw, Gambian si kat dëgg dëgg fi mu nekk nii, ñu ngi xam naka la. Parce que dafa métti, art si boppam moo métti. Ngay koo def kenn jàppalewu la, loolu dafa métti. Waaye nag Gambia wax dëgg neex Yàlla change am na. Ñun suñ time, ma ne la paas sax dañ ñu ko may, suñ ñu ko may duñ dem. Tey moom stadium yaa ngi fees. Nga oote si restaurant sax nga gis mu fees de ba dañu am fuñ toog. Loolu doy na
Mbégte la de, mbégte la. Fooguloo tamit xëy na comme jamono boobu ni mu mel la. Parce que xam nga jamono boobu moom développement amut noonu. Amutoon doole, bariwul, xel yi ibbeekuwul noonu bu baax. Waaye xam nga fu mu nekk nii tey technologie bi màgg na. Nit ñi yëpp eewu nañ. Ñëpp xam nañ life. Fooguloo tam xëy na loolu moo tax changes bi gaaw nii?
Waaw, moo tax mu gaaw tamit, waaye tamit dañ yéex a ñëw, waaye tamit doo xeeb.
Doo xeeb.
Wax dëgg neex Yàlla. Jamono yooyu Gelawaar a ngi fi woon, Ifa Mondi, ak yeneen jazz yoo xam ne ñu ngi fi woon, ñoom dañ daan dem Sénégal di bégal Sénégalais yi. Wax dëgg neex Yàlla, jamono yooyu, parce que su may noppa dama ko dégg rek, fekkut ma fi. Waaye ñoom ñoo daan bégal Sénégalais yi. Ñoom tamit bañ demee ba yar seen art, ñoom tamit ñu stop everything, ñu jël seen yos, Ñu dellusiwaat Gambia. Time boobu jamono Jawara la woon. Time boobu noonu sax ñun Musa Ngum sax dañ daan wéyal président yi. Xam nga, si jamono yooyu noonu. Kon tey buñ toogee tey ba suñu art bi tey, may ko gis, di ko gis fu fi ma ko gis fi mu nekk, neex na ma, Ami.
Neex na la.
Wax dëgg neex Yàlla. Stadium bi ni mu rëyee mu fees del.
Non, neex na ñëpp.
Non, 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 loolu dama ci kontaan torop, torop, torop.
Soo seetaanee vidéo yu njëkk yi ak vidéo yi tey, Dafa mel ni guddeeg bëccëg.
du benn, du benn. Du benn sax.
Dafa mel ni guddeeg bëccëg. Kon loolu mbégte la si ñun nga xamante ne ñooy Gambien si. Kon loolu dafa wane ne ñun ñu ngee eewu, ñu ngee gën a dooleel art bi pour art bi dem ci kanam. Ndax art bi yàgg na xuus ci biir Gambie bi, yàgg na xuus. Waaye tey suñ demee tey ba suñ ndaw yi nga xamante ne ñoo fi nekk tey di woy, di ekkati flag bi ci kaw a kaw, kon ñun Gambien si war nañoo kontaan si loolu.
Jamono yooyu metti woon naay, waaye jamono yéegi neex na lool.
Ndeysaan. Xam naa loolu moom boo paree danga ñu koy génneel rek.
Waaw, waaw.
Mu nekk surprise.
Waaw, incha Allah. Jamono yi kay dafa métti woon, waaye léegi moom Sant Yàlla.
tane na. Am na solo. Am na solo.
Sant ko rek, Yàlla xeeb dolli.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Mun nga ñoo wax rek yan surprise nga amal doomi Gambien si ci at bi, parce que xam naa ne at bu bees lañ nekk.
Waaw, waaw.
Ku nekk ngay jéem a togg sa togg.
Waaw, Waaw, waaw.
ci suuf. Te xam naa ne su ñoree moom boo leen ko coupé suñu ko, xaw ma ndax dinañ ko mën a naan am duñ ko mën a naan.
Bii ëpp na. Bii. Maaj bi day wax dëgg ne xaw ma kana doon maaj de, waaye man maa soldaar yee em.
Mbaadu dana
Xam nga dañ dee wax ne maaj ab soldaar la. Suñ ne gannaaw, suñ ne about turn, ñi nekkoon si gannaaw yëpp dañoo ñëw ci kanam. Foog naa looloo ma dal man.
Waaye Léeg-léeg mu am ñu jaxase de.
maaj bi daal maa ko moom.
Ndax buñ ne turn, léeg-léeg nga am ku ne ku toon, ñu war a turn left, ñi dem turn right.
Mu des sa gannaaw rek. Waaye buñ ne about turn, ñëpp a war a concentré dem si ñi nekkoon sa gannaaw yëpp ñëw ci kanam. Ami, loolooy dëgg.
Dëgg la kay. Mun nga ñëw wax rek yan surprise nga amal doomi Gambien yi at bi?
Xaaral ba March rek. Su March jotee, 4th March.
Fuy xewle?
Fatou Faye Ngom moo xewle ca Banjul.
Banjul.
Ma def ko free show nag. Waaye am ñu bugg a jàpp nag ci bés bi. May oo ñëpp ñu ñëw. Ñu seet li ma mbapatoon. Waaw, loolu rek laa bugg a.
Mun nga jox gaay date bi wala fixaguloo?
4th of March.
4th of March.
4th March, next month. Waaw, si la.
Mbokk, yéen a ko déggandoor, mu ne 4th of March fii ci Banjul. Free show la moo nekk. Ki nga xamante mooy Anti Faye Ngom mooy tëgg biir Banjul fii. Keroog Banjul day wàcc te bugg naa yéen ñëpp ngeen teew ko, teewee foofu. Gambia yëpp boole seen loxo jàppale ko, ndax artiste bu yàgg a wëy la, yàgg a bégal doomi Gambien si, yàgg a bégal ñi nga xamante ne ñooy waa diaspora bi. Waaye xëy na Yàlla dafa ne lu jot rek yomb. At bi nag atam la, nañ de boole loxo, jéem koo puus ci kaw. Ndax li nga xamante ne loolu nga yàgg a yóotu. Yàlla, wallaahi, li English di ko wax ne finally.
Waaw, finally, waaw.
Non, finally sa bos la de.
Waaw, suma bos la, laa Banjul, yéen ak maa dégg.
te xam naa ne Gambien si
Bugg naa ngeen génn parce que yéen ñun ñaar dañ minante. Banjul ak Faye Ngom dañ minante.
Dañ minante.
Bul ma miin, bul ma miin, boo ma miinee bàyyi ma bon mu ñaaw. Foofu laa tolloo waa Banjul.
Dama speechless ndax bii moom laal na yaram. Banjul, bu leen ko miin ba fàtte ko. Ngir Yàlla dama leen ñaan, jàpp leen ci bés bi waaye. On the 4th of March fii ci Banjul, free show, Anti Faye Ngom. Keroog mu mel ni tukk sa bënn saañ ba riir.
Waaw, waaw.
Mun nga ñëw wax rek, xam naa ne daal gars yi dinañ wax ne daal kii moom, macha Allah, waaye lépp rek fii la xewee rek biir Jamono Media. Ba tey yéen a ngi seen programme yi Takkusaanu Banjul. Anti Faye, mun nga ñëw wax rek kan mooy sa favorite artist
ci jamono ji? Man ñëpp suma xarit lañ. Dama bañ a tudda rek am ñuy gis.
Non, waaye xam naa ne am foog nga am kenn koo xamante ne mooy bu woyee rek sa xol bi féex. Du ñàkk.
Ñëpp suma xarit lañ. Bugguma jaar ba bagaaraas. Ñëpp suma xarit lañ. Man ku woy su dawee yaram rek dama dee kontaan. Loolu moo ma dee dal. Te gis naa ko ci ñu bari. Dama bañ a lim rek. Waaw. Waaye Gambie ca kaw ca kanam. Kontaan naa ci ñëpp, ñëpp. Man ñëpp suma xarit lañ, Ami.
Yaa ngi ñuy naawal.
Ñëpp laa bëgg, walaay suma xarit lañ. Su ma limee dafa bari. Parce que man ci laa, man artiste ñu bari suma xarit lañ. Ñu bari suma xarit lañ. Su ma limee rek juum. Ami, nañ ko, naa teg foofu suma loxo bi rek, waaw.
Kon boobu dañ koy bàyyi ci suuf. Xam naa boobu dañ ñu koy wax on the 4th.
Waaw, on the 4th ma wax leen ko. Incha Allahu rabbi.
Kon daf ma koy dee, man ma dee leen ko.
Ah kay.
Daf ma koy dee, man ma dee leen ko.
Waaw, defal loolu, lii la.
Bugga naa xam rek, parce que xam nga ne man moom dama bëgg a lekka. Xam naa ne man moom dama foog ne ni ma mel noonu la ñëpp mel. Waaw. Foog naa ne man moom lekk moom du ma koy caaxaanee.
Yaa gis nga.
Waaw, moo tax rek ma bëggoon a xam tuuti rek sa secret. Ban lekk nga gën a bëgg, maanaam ban maalo ak soos, wari Gambie ni maalo ak soos.
Man dama bëgg soosi furiñ. Yii, man soosi furiñ bu yàpp dama ko bëgga. Ses Ngom xam na ci dara.
Nee na.
Ses, yaa ma dégg lii, soosi furiñ fu ma demee Demande ko ñu jox.
yàpp. Yàpp la wax de. Yow waxoo jën, waxoo ganaar.
Waaw, soosi furiñ bu yàpp moom ñëpp a ma ko xamee.
Lu tax bëggoo ganaar wala jën?
Bañu ma ganaar ak jën sax, waaye loolu suma choice la, dama ko bëgga, soosi furiñ.
Man daal, wax dëgg Yàlla moom, man daal ceebu jën moo ma dee daaneel. Waaye tey maa toxu ci soosu fariñu yàpp.
Soo ko mosee.
Bés ni ki tey toxu naa soosu fariñ yàpp.
Ses mosal na la ko. Soosi fariñ bu yàpp, mos ko ak Kumba jabari Tara. Woo, ñooñu seen loxo yi ba ko ci dama.
Non, xam naa after programme bi danga may jox ñooñu seen nomba si suuf, ma daw fekki leen.
Duñu
bés boobu indu lay def suba ba ngoon.
Cam.
Suba ba ngoon lay def.
Loolu duñu boole, loolu duñu boole. Macha Allah, fa tubaar fa.
Am na solo.
Yal na Yàlla laf cat.
Mbokk yi, ci seen programme Takkusaanu Banjul la. Anti Faye, ñu bàyyi la nga advice, nga am loo yee, yow loo sédd ndaw yi si biti. Ndaw yi nga xamante ne ñu ngi toog, defuñu dara, amuñ ci lu ñu jàpp. Nga am lu tuuti loo dugal si seen xel yi rek, advice. Comme waajur ak doomam. Parce que xam naa ne loolu du ñàkk, loolu dafa war a nekk lu nga xamante ne dafay nekk si diggante waajur ak doomam saa su nekk. Comme que yow, ñun jàppee wuñ la suñu anti wala suñu maam wala suñu, ñun yow suñu waajur nga, suñu kilifa nga. Kon moo tax yow loo ñu advice rek, ñun dinañ ko apprécier, te xam naa ne ndaw yi si biti tam dinañ ko apprécier.
Ok, waaw, ndaw ñi, li ma leen di wax rek, ngeen toppatoo seen yaay yi, am yërmande seen yaay yi ak seen papa yi ak seen famille, seen mag yi la wala seen nijaay yi la. Jàppale leen, suñ leen yónnee ngeen dem, di leen dawal, di leen dawal, waaye bés dina ñëw doo leen ci réccu dara.
Yàlla leen koy fay.
Parce que nguur gi mënuñ ñoo defal yëpp. Nañ nañu jóg ñu dóor waar. Niñ ko waxee, xale yi nañ nañu jóg ñu dóor waar, ndax lu am solo la si jamono juñ toll nii. Kenn bañut a dimbale kenn. Ku nekk rek sa boppa doy na la caxaan yara. Kon nañ jóg rek ñu góorgóorlu. Suñ góorgóorloo rek, Yàlla nañu jàppale, ndax góorgóorlu rek la fi am. Yàlla daf ñu wàccee si àddina pour ñu liggéey ba pare jaamu ko. Kon buñ fàtte loolu, ñu dimbale suñ waajur yi, bu ñu kenn jéppi. Waaw, ba ca kanam rek ñu gis. Ku dimbale sa waajur doo ko réccu, ndax ca kaw ca kanam rek.
Am na solo trop, Anti Faye. Ñu ngi lay gërëm di la ziar ci sa time bi nga jël pour toog ak ñun ci biir programme bi. Parce que xam naa ne soxla yi bëri na, waaye yaa ngi sacrifice pour rek nga toog share ak ñun li nga xamante ne mooy sa jaar-jaar ci wàllu musique, te ñun dañ la appreciate. Kon duñ def dara lu dul di la ñaanal. Li nga xamante ne ci loolu nga jublu, Yàlla sot yombalal la ko, ndax dëgg-dëgg jàmbaar nga te yàgg nga di xuus, te foog naa dafa jot yow it sa flag mu éeg. Gambie yëpp xàmmee la, àdduna yëpp ràññee la. Kon ñu ngi lay dénk Yàlla suñu borom. Li ngay mbébét, yal na ko Yàlla yombal. At bi yal na doon sa at. Mu doon fierté si Gambien si, doon fierté si ñi nga xamante ne ñoo nekk si biti. Ñu ngi lay ñaanal loolu, duñ ñu bàyyi la nga tëj.
Waaw, di gërëm ñëpp rek. Jamono, yéen it maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Si seen jamono ngeen nekk nag, dox leen ko ba mu baax. Waxuma ngeen dox ko pour leneen, ndax si li ma leen gis nii ngeen jublu, xam naa ne da ngeen di dem ci kaw ci kanam.
Amiin.
Maa ngi leen di ñaanal lépp loo leen teg loxo rek, yal na ko Yàlla endorse. Ci gàttal. Di leen gërëm, di leen sant. Bàyyiwuma nag suñu waa kër. Lu ko dooree si El Hadji Mbaye Guèye ak jabaram Ayda Ngom, suma famille, maa ngi leen di gërëm. Ba ma taxawee ba léegi kenn toogut. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Yeete Drama Group, bàyyiwuma leen gannaaw. Ajaratu maa jigéen Sekka, Wali Faali Ndeela ak Wali Jogob Gaana. Ñu ko nga ñang koy nene ko toon ci waraaj wi. May gërëm tamit Bala Njéeme Seen. Njomba taw Fatim Jalle ga diggéen wuy nab jaam. Muy suma mag jooju nga xam ne yaay nekku fi, baay newu fi. Mu toog place rek, wax dëgg neex Yàlla, jooyuñ dara. Ayda Bala Njéeme Seen, maa ngi laa nuyu, di gërëm nag suma manager Suwaare. Moom tam ku baax la, wax dëgg neex Yàlla. Moom tam mu ma follow bu baax a baax a baax, di ma jàppale. Buñ dooree lii taxawut, toogut ba bés bi sotti. Kon maa ngi koo gërëm. Ramatulaay Siñaan, bàyyiwuma la gannaaw. Kraba leen class of 89, bàyyiwuma leen gannaaw, yéen ñëpp ca kaw ca kanam. Adama Mbuub, su ma limee rek juum, mbaa du ma matal. Ana Ses Sambu Suso, yéen ñëpp maa leen di gërëm. Nancy Nans, ana ngeen? Yéen ñëpp maa leen di gërëm. Bàyyiwuma nag association bi, National Female Artists Association, NAFA, yéen ñëpp maa leen di gërëm. Ca kaw ca kanam yéen ñëpp. Di nuyu ñëpp, di nuyu nag suma goro yi, bàyyuma kenn. Di nuyu suma borom kër, moom mi ma dooleel, bàyyi ma ba ma ñëw ci lii. Moom tam maa ngi ko ñaanal.
Lépp lu mu bugga moo ko xam, Yàlla defal ko ko.
Amiin yaa rabbi.
Ñëpp laay nuyu daal di leen gërëm.
Amiin yaa rabbi.
Ami, nuyu naa la lu baax te gërëm naa la, sant naa la.
Kontaan naa.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci li nga
Caméraman yi tamit maa leen di gërëm ak caméra woman bi.
Am na solo, am na solo trop mbokk yi. Kooku moo nekkoon ki nga xamante mooy Anti Faye Ngom. Anti Faye Ngom mu nekk ndaanaan woykat te jigéen di daan doole, yàgg a bëggal Gambien si. Kon maa ngi leen di ñaan on the 4th March nag Gambien si yëpp génn may ko loxo, ñu puus ko mu dem ca kanam, ndax yàgg na di bëggal Gambien si. Te nit ku nga xamante ne mu ngi la nekkal ci naaj bi, ngir Yàlla nekkal ko ci kër gi, ndax woy yombul te baat dafa metti pour train ko. Kon maa ngi leen di ñaan on the 4th March na ñëpp génn jox ko loxo, ndax li nga xamante ne moom lay mbébét, Yàlla su yombalal ko incha Allah. Si seen programme Takkusaanu Banjul la woon fii si Jamono Media and Products, seen soppe Ami, comme ni ñu ko defee every Saturday rek. Ñu bàyyi leen ba beneen samedi incha Allah ak beneen épisode Takkusaanu Banjul fii si Jamono Media and Products. Ciao ciao.